Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati. Bu loolu lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Bisimilah, ñi santaat Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala bi julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, santaat Seexna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu. Sëriñ ni muy teewoon tawxiid, mën nañ kaa xool si ñeenti barab yi bokkul. Mën nañ kaa xool si moom sëriñ bi ni mu yitte woon tawxiid, moom ni mu daan soññee taalibe yi si ngir ñu yittewoo tawxiid, fexe ba xam tawxiid, fexe tamit ba am ko seeni jikko. Loolu benn tomb la si. Waaye li mu leen si defalee leen jeexantal, fexe bi bind leen ay téere yi mën a delluwaat nit ki si suñu Borom, loolu tamit ñaar la si tomb yi. Ñetteel bi mooy ñu joxe misaal sëriñ bi si dundam, li nga xam ne ay xew-xew am na si ak ay tolluwaay ak tolluwaay yi mu joxoon tawxiid. Kon buñ delloo si tomb bu njëkk bi, ni sëriñ daan digale njaboot gi si tawxiid, sëriñ bi am na fu mu wax ne: xalal maqaamaat di hindallaahi taala fi hazal samaan iskaanu tawxiidu fii xal bi. Ne jamono ji ñu nekk, daraja bu kawee lu jullit mën a am mooy mu fexe ba fas si biir xolam tawxiid ju set wicc bu ruxul dara si diggantam ak suñ Borom. Ne leen loolu moo jiitu si maqaama bu jullit mën a am. Soññi taalibe yi tamit ne leen seen yitte jëpp na ngeen ko def si tawxiid ju wér. Wax na tamit ne murit bi lépp lu mu war a jàng si ay xam-xam lu muy teewoo, la sa jiitu mooy mu fexe ba xam tawxiid ba noppi. Sëriñ bi nee na bu jullit bi tàmbalee si am tawxiid ju leer, di jëfe li fiq wax, di ko jaare si yoonu tasawuf, di ko jaare si yoonu set, di ko jaare si sunna wal jamaa, na xam ne bu ëllëgee suñ Borom dina ko musal si lépp lu ñuy ragal bu ëllëgee. Loolu lépp di wane ne sëriñ bi soññe na si murid yi ak taalibe yi ñu am tawxiid ba noppi, waaye nag jaare ko si jàng ko. Buñ ko jàngee nag ba noppi ba xam lii lan la, ñu xam li ñu war a fas seen diggante suñ Borom te ñu fas ko. Am na nettali bu sëriñ Madu Lamin Jóob Dagana indi si indi Irwaalu Nadim. Nee na sëriñ boo ko bindoon yónnee ko mbooleem taalibe yëpp. Bi sëriñ bi wax ne lii kat maa ko bind, yónnee ko mbooleem ku ne daa aju si man, muy góor muy jigéen. Digal naa leen ñu dem jàngi lépp lu jëm seen pas-pas ak lépp lu jëm si tawxiid, xam lépp lu jëm seen Borom, xam lu jëm si julli, xam lu jëm si naaf, xam laatey koor, xam àttey koor. Ne leen lépp lu jëm si jullit digal naa leen ñu dem jàng ji ko, te waru naa leen lépp lu ngeen jàng waru naa leen bindal leen ko si ay téere. Te ni ko sëriñ bi waxee tamit noonu la ko defee, ndax bind na ay téere yu bari yi nga xam ne lu jullit mën a mënta ñàkk si dundam lépp bind na ko si ay téere. Sëriñ bi li mu njëkk a digal taalibe yi mooy ñu dem jàngi lu jëm seen pas-pas ak nu ñu wéetale si Yàlla ba noppi, te buñ si jógee ñu jàng lépp lu jëm si laab ak lépp lu jëm si julli ak lépp lu jëm si koor. Sëriñ bi li mu digal taalibe yi ngir ñu dem jàng ji ko, li si jiitu mooy ñu dem jàng ji tawxiid ba noppi. Ginnaaw bi la leen sëriñ bi bindal téere yooyu mu leen digoon, loolu nag mooy doon ñaareelu tomb waxtaan bi li jëm si tawxiid.